Waa sama émission maa ngi fépp tey waat si biir àll bi ak Iran rek. Tey ma ñëw si Iran, mu commencé mu génnewaat si beneen feem, ndax maa ngi gis Iran mi ngi dagg soble, maa ngi gis Iran mi ngi yore ay gerte tubaab, gis naa ko tamit mu yore lu mel ni papaya. Iran, tey jii lan nga nar si émission maa ngi fépp si biir pexe?
Tey de togg laa indi, jën bi la tey, jën bi la jën.
Waa tey tamit Iran, maa ngi gis yaa ngi defar benn pax boo xamante ne ay tàkk-tàkk ñu ngi si ngay defar matt ci biir. Tey nan lan nga nar a def nii si biir pax bi nii?
Tey de spécial lakk jën si pour bi laa ko bëgg a defee, lakk si pour bi.
Ah ok, da ngay lakk jën mais si pour bi nga ko bëgg a defee. Fii nii mooy pour bi.
Fii mooy pour bi.
Maa ngi gis tamit yaa ngi teg sa mburu, teg say soble, teg sa gerte tubaab, teg si papaaya. Lii lan moo ko waral tey?
Waaw, tey de bii laa indil moom. Xam nga bëggoon naa dugg si àll bi rëbb bi. Mais comme que tool bi damaa bari liggéey fan yi, fa commencé naa sedd. Tey mu indi leen lakk ancien lakk jën bi.
Mais Iran, yow dama tegoon na ne si ay bar rek nga yem di napp, mais dama la gis nga dugg ci biir dex bi sànq, mais dew ma, maa ngi lay séen nga dem génnee ay jën ne tey moom nga fas yéene indi.
Tey spécial jën, voilà, spécial jën la moom.
Kon yow ni ngay rëbbee yow noonu ngay nappee jën.
Waaw, lépp laay def, wax naa la ko.
Waaw, kon tey ñu xaar li nga xamante ne moom ngay def si biir fuur bi, li ñu indil tey muy lakk jën, gars yi di ko xaar. Lan ngay wax gars yi lay seetaan?
Sa mbokk yi. Seetaan leen kumpa bi mooy kumpa.
Kumpa.
Waaw, kumpa.
Kumpa si fuur bi.
Waaw, kumpa la.
Waaw, kon nañ leen xaar Iran kumpa si fuur bi. Kon dafa mel ne Iran jël na si fuur bi teg si lu mel ne cinam daal ci biir si fuur bi. Cin baa ngi noonu ci biir, nee na kumpa la.
Waaw. Loo bëggoon?
Waa Iran teg na cinam ci biir fuur bi, comme nee na fuur la ko tuddee, jël li nga xamante ne mooy kibeer bi daal di teg cin bi. Boo leen gisee tamit mi ngi suul fuuram. Waaw, pax bi la daal, gis naa mu des ci ay tàq-tàq, mais Iran moom fuur la ko tuddee, kon fuur la. Mi ngi jël suuf si di ko suul si biir pax bi nga xamante ne mooy fuuram bi. Ñu xool Iran lan la nar ak nan lay def. Mais Iran, lan ngay def nii ba dootoo gisatuñu tàkk-tàkk bi?
Tàkk-tàkk bi. Tàkk-tàkk baa ngi si biir de, yaa gisul rek. Ci pour la, wax naa la pour la pour.
Pour nga def nii.
Waaw, bi yooyu pour la.
Di fas yéene pour lakk sa jën.
Waaw, spécial lakk jën rek.
Spécial lakk jën si fuur bi ah.
Waaw.
Kon sama gaay yi, dégg ngeen Iran nee na spécial lakk jën si biir fuur bi, ndax xam naa ne gisoon ngeen pax bi, gis ngeen tàkk-tàkk yi ci biir. Yaakaar naa mu jël teg si cin tëj ko, gisatoo leen lakk tàkk-tàkk bi. Fi mu ne saxaar rek ngeen di gis. Nee na lii fuur la, kon nañ leen seetaan fuuru Iran bi nan lay mujjee. Mais Iran, ni nga fuuree sa ni nga suulee sa fuur bi ba xal yi ci biir duñu fay?
Dina togg li ma bëgg togg de bu soobee Yàlla.
Dina togg li nga bëgg a togg. Ah ok, kon yaakaar naa ne suul bu mu suul xal yi, nee na lu mu bëgg a togg lépp dina ko ci togg incha allah. Ba léegi rek ñu ngi xool Iran ni muy mujjee ak fuuram. Ba léegi moom daa mel ni saxaar bi lay bañ mu génn, moo tax ba léegi Iran ngi suul pareegu fuur bi. Na côté yi nga xamante ne yëpp ñu ngi génnee saxaar, dafa bëgg mel na ne da ko suul bu bëggatul dara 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 feeñ. Iran, lu tax bëggatoo tàq-tàq ak saxaar bi génn?
Nii laa ko bëgg toggee moo tax. Nii laa bëgg lakk jën spécial, nii laa ko bëgg defee moom.
Waaw, kon ñu ngi xaar Iran si lakk jën bi ak fuuram.
Iran, lan nga yor sa loxo ni?
Diwlin.
Diwlin, ah, si ci cin bi nga xamante ne fi nga teg four bi fa nga koy def.
Déet, donc fi laay def tuuti diwlin.
Léegi tuuti diwlin ngay def ci biir cin bi.
Waaw, mais dina xaw a jël temps tuuti. Toog bi moom dina xaw a jël temps tuuti.
Dina xaw a jël temps.
Tuuti nag. Waaw, moo tax ma def ko jën, xam nga gën jën gaaw naa ñor. Moo tax ma jël spécial pour def ko jën, mais dama koy toggee yàpp bu nekk.
Gaaw naa ñor.
Bu nekkoon damay defar ba pare suul cin bi yëpp si biir.
Su la neexoon nga toggee ko yeew.
Yëpp dama koy defee noonu.
Wala baax.
Mën naa koo def nii toog fii fekk suul naa fee seen cin di toog, su ma la bëggee siis ni ma ko mën a wax. Togg boo xamante ni doo ko gis daal.
Waa.
Parce que fekk borom
Wala nga def togg boo xamante ni surprise lay doon.
Surprise, waaw kay. Nga jekki-jekki rek suli.
Tulli mu gis na ni togg nga.
Ah waaw.
Mais Iran, sànq ba léegi ñu ngi gis gars yi di dugg ci fii, ku ci nekk mi ngi ñëw nga naan ko après après, dafa mel ne ni gerte tubaab bi la ñuy aussi.
Waaw, xale yëpp de gerte tubaab la ñuy wër moom, dañoo fekk ma nekk si émission moo tax talu leen moom.
Kon dañu nekk ci période ang li nga xamante ne mooy gerte tubaab bi ndax ñor na.
Xale yi xam nañ ko, heure bi mooy période gerte tubaab. Heure bi bu jotee moom xale yëpp fii la ñuy ñëw, même ñi ngay dégg ñu nekk si kaw naan Iran maa la yar, Iran mooma yar, mooma def lii, comme nii la demoon ñoom seen temps nii la demoon rek.
Mais keroog biñ fi mujjee ñëw gerte tubaab xawoon naa ñor, nga indi ñuy jaune ak yu verte, mais tey dañoo gis boo xamante ne dafa xonk cur.
Ki mooy rouge.
Rouge, ah, bi mooy rouge.
Ñamal. An sa xarit boobu?
Kooku tey ñëwul. Sama invité bi tey ñëwul.
Tardé. Sa invité bi nekk tardé na.
Waaw, bi moo dàq fi jaar de.
Bii kay dafa mel dama laa beral loxo.
Ñuy nag maa beral loxo.
Si anniversaire démb bi.
Ah, bii mooy cadeau bi.
Cadeau baa ngi, man cadeau gerte tubaab laay joxe ak yooyu.
Merci beaucoup, kontaan naa.
Di joxaat la tam beneen cadeau papaaya.
Papaaya.
Waaw, jox cadeau bi.
Ah ok, papaaya tamit dafa ñor.
Waaw, commencé naa ñor moom.
Mais papaaya njariñam lan la?
Papaaya. Papaaya dafa baax, xam nga am na ñoo xam ne sax dañuy wax dañoo seere affaire yooyu. Boo koy lekk ni day dindi seere.
Papaaya day dindi seere.
Waaw.
Kon tey jii ki nga xamante ni woon na seere na ba am problème mu seere, su jëlee papaaya lekk ko seereem daal di.
Day lekk papaaya yi, doo koy lekk affaire yooyu doo seere sax far.
Léegi seere kese lay dindi wala am na yeneen yu muy dindi waat?
Non, am na yeneen bagage yu muy dindi. Ba si reen bi sax yëpp ay faj. Papaaya bi xam nga léegi papaaya bi day gas lii, day def lii. Su dama bañ ñu gas reen, mais xam naa ne reen moom am na lu faj lu am fayda. Sarti sàmm li loolu la. Lii mooy tàngal picc, lii dañ koy lekk de, daajil nga ñam ba xam. Lii mooy tàngal picc.
Ah ok, lii mooy tàngal picc.
Lii mooy tàngal picc.
Neex na de.
Asalaamaaleykum àddina, asalaamaaleykum Sénégal, ziyaare te naa ñëpp, béggee ñëpp, kullukum bàyyuma kenn, di ziyaare sama sëriñ sëñ Abdou Karim, sama yaakaar àddina ak àllaaxira. Tey nag maa ngi waat duggaat ci biir àll bi, fas yéene see ànd ak Iran. Xaale ma jox leen Iran mu nuyoo. Iran, ci loo nekk?
Sant Yàlla, di la sant, di la gërëm.
Tey gis naa ne tey indil nga ma li nga xamante ne mooy papaaya, indil nga ma buy, indil nga ma gerte tubaab, indil nga ma tamit di lakk sa jën ak tàngal picc. Loolu noonu yëpp nga jël ko nga indi ko ci biir àll bi. Tey maa ngi gis nga jël li nga xamante ne mooy papaaya, te maa ngi gis nga muur ko. Lu tax nga moom muur garabu papaaya bi?
Papaaya heure yi tàngul, papaaya boo ko du gaaw ñor moo tax. Nga papaaya heure yi ma la nii, su mel nii boo ko rënkee day gaaw a ñor.
Day gaaw a ñor.
Moo tax waaw.
Moo tax. Léegi njëriñu papaaya sànq ñëwoon nga ci, mais bëgg nañ nga ñëwaat ci tuuti rek.
Papaaya wax naa la ay papaaya yi boo koy lekk feebar yu bari du la dal. Fii ay feebar yu sew yi daal xam naa moom bu soobee Yàlla moom du la dal. Nit ñi de lii boo koy lekk ba mu adapté sa yaram, yenn feebar yu bari du la dal. Yii fii la saxee suñu réew mi, fi nga koy lekkee fi la lay faje. Garab foo dem, garab bu nekk day faj.
Day faj.
Yow soo xamul sama morom xam na ko. Yii moo gën si yenn lekk yi ngeen di lekk yëpp, ay yooyu ngeen defe ne moo gën a riis, lii moo gën a riis.
Moo ko gën a riis. Kon papaaya bi moo gën a riis te day faj. Léegi-léegi tamit nga mayaat ñu tuuti li nga xamante ne sànq ñëwoon nga si, parce que tamit xalaat du doy te déglu du doy, parce que ñi lay seetaan dafa bëri. Li nga xamante ne tey gis naa la nga àjji buy bu bees tàq, tojal ko sa bopp, jox ñu ñu lekk si, te nee nga xam ne am njariñu buy am na lu muy faj lu bëri.
Buy même sa biir buy daw sax boo ko naanee sax da koy dindi. Buy boo ko boolee kel ak buy ak bisaab day faj. Mais surtout buy ak ngeer, gars yi xamuñu boobu bu baax, moo tax may insisté di ko wax.
Buy bu bees bi.
Pull bii mooy vert bi, bii jaarul saako, jaarul marché, nappaajee ko mu ngi nii. Saar ñamaatal.
Affaire bi kay ñam naa ko, macha Allah, neex na trop trop.
Paasule ñamal. Loolu si nga bokk. Comme que giri tardé nga moom yow.
Waa gis nga.
Waaw.
Waa léegi suñu gisee jógee si njariñu buy, jógee si njariñu papaaya, sànq maa ngi gis tamit gerte tubaab. Gerte tubaab am na bu jaune, am bu verte, tey danga ma indil bu rouge. Xanaa ñoom kon garab yi ñuy saxee duñu benn?
Déedéet, gerte tubaab dafa am bu jaune, am bu verte, am bu rouge. Mais gerte tubaab bu rouge bi moom bariwul côté bi.
Bariwul côté bi.
Suñu côté bi daanaka man rek maa ko fi am, moom day commencé ñor.
Day commencé ñor, mais léegi dama lay wax ne ni bu verte am na, bu jaune am na, bu rouge am na. Xanaa kon ça veut dire que garab yi bokkuñu.
Déedéet, bokkuñu de. Comme Ni ma la ko mën a waxee, Yàlla daf bind ko xees, bind ko ñuul, bind ko kii, noonu la rek, comme noonu.
Nekk garabam la. Waaw.
Bii mooy bu xees bi, bee mooy bu ñuul bi, bee mooy kii, comme noonu.
Bu marron.
Waaw.
Ah, kon noonu daal la ko bindoo. Mais gerte tubaab am na njariñ loo xamante ne ñëwal nga ma si buy, buy day faj, ñëwal nga ma si papaye day faj, na xam gerte tubaab dina faj?
Gerte tubaab man gis nga benn gerte tubaab bi lu muy ndaw ndaw ndaw, loo xiif xiif boo ko lekkee rek day téye si xiif lu bari. Ndox bi si nekk boo ko yow normalement boo ko ñamee di nga xam effet yi mu def si yaram.
Gerte Tuuba.
Gerte tubaab waaw, loolu laa ko mën a waxee noonu. Bu ma la tojaloon doom bi si biir, boo lekkaatee, boo ko lekkee ba pare nga tojaat si biir, boobu ngay gën a xam njariñam.
Boobu ngay gën a xam. Man sànq ba léegi yaa ngi may jox ma si lekk, man xam naa njëriñam ndax lekk naa si ba suur. Maa ngi xaar si sa lakk jën bi ba léegi mi ngi si fuur bi, bëgg mu gaaw.
Kumpa kay léegi mu koy ni ñu koy defee moo tax mu yéex, mais boo mooy kumpa.
Ah, bii mooy togg kumpa.
Kumpa la waaw.
Waa léegi tamit maa ngi gis loo xamante ne ñam naa ko tey te loolu mosuma ko xam, ñu naan tàngal picc. Lan mooy tàngal picc?
Tàngal picc lu ëpp lekk xele xele yaa koy lekk. Si yow ne dama laa def wundu moo tax ma lay jox yooyu yëpp, comme que wundu bu jigéen kay foog nga lekk loolu moom.
Waaw, man moom tey lekk naa gerte tubaab, lekk naa buy, papaye bi moom daggaguma ko parce que mën nga ko jox cadeau, gerte tubaab bi mën nga ko jox cadeau, buy bi mën nga ko jox cadeau, mais tàngal picc bi da nga toj jox ma ma lekk.
Tàngal picc dafa ndaw, mënoo ko woon yóbbaale, dama la ko doon pour nga ñam, xaw ma woon sax ndax di nga ko bëgg.
Kon daal lekk ndax comme def nga mu undu daal man macha Allah, kon àll bi ak kër yi lépp a yam.
Lépp benn la, man damaa fu ma toog mën naa faa dund, gisoo man fi may toog nii rek mën naa fee lekk ba suur pare def si waaw.
Te doo dem sa kër lekk?
Déedéet, buy mën naa si lekk ba suur, gerte tubaab mën naa si lekk, man dama lekk suur. Xob yi sax ngay gis su ma ànd ak yow tey dañoo àndul si àll bi, mais xob yi Tout lu xob bu ma gis lekk ko rek dinaa la jox daal sarta lekkal.
Da ngay lekk xob? Man ma lekk xob man?
Ah, da ngay essayé, da ngay nekk wund rek.
Ah déedéet, mun naa lekk.
Mais xob bu ma la jox nag day la faj, du ma la jox n'importe xob na la lekkal rek.
Mais tamit Iran, man nan laa mën a jëlee xob di ko lekk?
Da nga koy ñam rek xool di nga xam ndax sa degré antal na ko wala antalu ko.
Def naa bu nekk nag, nekk naa undu, mais nga xob moom duma ko lekk moom.
Loolu di nga ko lekk.
Dinaa ko lekk.
Waaw, gisoo xobu salade, xob la rek comme noonu rek.
Mais tamit kump bi fan la toll ni?
Waaw, xaar mu yëndu ko xool fu mu toll ma kii sa ñëw.
Dama yendu ko te ñëw, ñu xaar Iran mu dem yendu ji kumpa gi, ñu xool tey kumpa gi nga xamante ne moom la ñu indil muy lakk jën, nan lay génnee si biir fuur bi. Waa Iran, daa mel ni affaire yi ñor na de, kumpa bi ñor na.
Kumpa bi daanaka ñor na de. Des na tuuti rek, mais daanaka ñor na, jën dafa gaaw ñor. Maa ngi lakk de Sarata.
Ah, ndax sànq ba léegi mi ngi woon ci four bi, mais kuy togg da ngay lakk.
Waaw, moo tax wax la maa ngi lakk.
Massa massa.
Waaw kay, moo gën massa massa, moo gën fi toog da ngay lakk.
Waaw, kumpa baa ngi noonu.
Kaas ñamal lu mu saf.
Neex na de.
Neex na.
Neex na.
Kii mooy kumpa moom. Kon Giri yaa ngi tardé de.
Tey Pape Souley la, tey Pape Souley la.
Tey Pape Souley moo ko yor. Pape Souley yow la, kon Giri tardé na.
Non, tey moom Pape Souley laa àndal, mu sañse nice, doon jantal di ma caméra, Iran di toggal si four bi. Kumpa baa ngi nii nag, jën yi pare na.
Kon lekk des moom.
Lekk si des.
Waaw.
Kon koy woo si kumpa bi?
Kumpa bi kay mën naa woo samay mbokk yi, nañu ñëw léegi mu woowee sama xarit yeeg. Sara taak.
Tey ñi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew di la béggee ak.
E sa mbokk kaamaan yëpp kaa leen.
Si kumpa bi.
Si kumpa bi maa leen woo. Ñoom Ibu Belgique.
Kon mbokk kaaw maanam yëpp ñi nga xam ne ñu ngi koy béggee ak ñi nekk Sénégal ñëpp, nee na woo na ñëpp, bàyyiwul kenn si kumpa bi.
Keroog am na ku jigéen ko woo, du wax turam, nee na ma mooy seen premier fan si Italie, yaa ko moom.
Kon jëlal fan si Iran si Italie, yaa moom kumpa bi. Kon ñu xool Iran ak yàq ak kumpam.
Nee na ma ñëw bokk Géejawaay, yaa ko moom.
Waaw, kon yàqal kumpa bi. Waaw, dafa mel ni liñ doon xaar pare na, kumpa gi. Iran, nan nga yàqee sa kumpa li nga xamante ne tey yàq lakk jën nga ñu indil kumpa gi? Ah, yaa ngi tegg si cin de. Ah, pour bi moo ko ñoral nii. Ah, pour bi daal moo ñoral lakk jën bi nii. Kumpa Iran bi pare na si biir four bi, mi ngi préparé pour yàq ko nii. Iran waay indi na bu nekk de, mais tey de moom kumpa la woon si biir four bi. Iran ngi lakk na jën bi, mu ngi koy yàq. Mais Iran, lii doy na man rek, doy na, ndax man lépp mënuma koo lekk. Pape Souley tamit mënul lekk lépp. Yi si des tamit da nga koy kiiwaale, bàyyiwaale sa fans yi ñi lay bégee. Waa, gis nga. Jël leen.
Jël leen, yéen a moom bii.
Iran, waa kumpa bi pare na, Iran yàq na ko.
Xam nga def si nag tuuti ñeex.
Ah, day am ñeex.
Waaw.
Iran ngi suy ñeex bi de ñaw. Ah, na rees ak jàmm waay. Aha, lépp si kumpa bi. Ay ca kumpa baa ngi nii. Iran pare na, kumpa baa ngi nii, lakk na jënam si fuur bi. Lii soo ko gisee dafay mel ne pepesu la, mais du pepesu, ndax pepesu jënam mooy gën a sew, mais bii nii jën bu dijj la napp, moom la jël teg na ay lingoomam. Ñëw leen yéen ñëpp, yéen ñëpp. Ayda Kees kaay ñëwal, woo nañ la si kumpa bi. Ayda Kees, woo nañ la si kumpa bi. Kumpa baa ngi nii, ànd seeg Pape Souley ak Sarata ak Iran si biir àll bi. Tey Iran, tey lii la ñu indiloon, togg nag la ñu indiloon, mi ngi nii, leer na. Képp kuy bëggee Iran rek woo na la si kumpa bi. Seydina kaay lekk, kumpa baa ngi nii, ñëwal, invité naa la si. Ñëw leen.
Sarata ñëwal.
Waa, gis ngeen, ñëw leen nii ne.